Lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Tey kon tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Birama.
Aha.
Birama, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen baal àq.
Delloo ziar Dia.
Di siyaare bu baax sama ñetti ustaas yi foofu, di ñaan gudd fan ak wér xéewal ak mabba ba ca Fatick. Su loolu jàll nag Birama, ministre bi moom li mu wax dégg nañ ko, waaye nag bu mu yem ci waxe kese, parce que Sénégal moom li mu fiy soxla ci ay xar bari na. Te xar yi gisaguñ ko mu doy. Kon nag bu mu yem ci ay rajo rek di communiquer ak yooyu de, day dem ay Mali, dem ay Mauritanie, parce que foofu la xar yi jur gu sew gi nekk gi nga xam ne néew ji doole yi daañu ko mën a tabaskee, di jar ay 35 000, 40 000, 50 000. Boo fa demul rek baaga ca tabaski gi dana am déception. Waaye toog rek di def say communiqué di wax noonu yomb na de. Tey ñi génn ci télé bi liñ leen dénk ñu ciy wax muy leer nit ñi xam ne, ndax moom bi mu demee Fuuta pël yi sax xam bi tournée boobu président doon def ca Fuuta, pël yi sax xàmmewuñ ko. Xam nga loolu jaaduwut. Seq ak ay pël nit ñu war leen a xam, war laa xam, xamuñu ne kii monsieur mooy seen ministre. Loolu waru koo def. Nañuy génn di wax daal comme monsieur le ministre Makhtar Ba ni muy def. Bi am na cérémonie bu ñu doon def ba mu bëggee dugg sax gendarme yi xam ko dañ ko téye ba dañ koo jégalu mu doog a dugg. Xam nga yooyu rafetul daal. Ministre yi nañu génn di wax ak nit ñu xam leen. Président falu leen rek pour ñu toog seen i bureau, dugg ci oto yi, borde seen weer la demal weer yi ba kenn du leen xàmmee. Nit ñi dañ leen a war a xam, foo dem ñu xam ne kii moo jiite nangam. Loolu moo yoon. Makhtar Ba moo doon présenté ñenn ñi sax, ñenn ñi xamuñu, xàmmewuñu leen far. Loolu du yoon. Dañ fexe ba bañ xam leen, fa la ñu leen pour ñu toog kese. Su loolu jàllee, élection locale yi ñu ngi koy waajal bu baax suñu côté, ñun côté Touba gama dëkk. Abdoulaye Ka ma ngi koy waajal bu baax, lu jiitu la mu ko doon waajal. Waaw, ma ngay góorgóorlu ca ndox ma ko sëñ Muntaxa dénk ak dëkk ba la mu fa war a def lépp ma ngi koy def. Ñu ngi ko ci sëñ Muntaxa sant na ko ci, sëñ Sidi Mbàkke sant ko, président yi sant ko ci 10 commune yi nga xam ne tànnoon nañ leen, ñetti commune ñoo ci génn ba commune Touba moo nekk première. Xam nga loolu lu rafet la, liggéey bu rafet rek moo la ko mën a may. Waaye kenn du la tànn ci waxe kese ak defe kese. Dañuy xool sa bilaa, xool li nga liggéey ba xam nu mu mel, ñu doog laa tànn. Kon bu laajaatee Touba dañ koy tegaat ci loxoom. Di ko jaajëfal, nit ku dëggu la, nit ku yaru la, ku xam nu muy def la ci liggéey, ndax yàgg na ci mbirum liggéey, économie rek la xam. Soo demee Fatick, Maxtaar Ba noonu la fa doxee, stade ba teg na xeer wa, ñu ngi tàmbali leen liggéey bi ak gaara su oto ya. Lépp loo xam ne commune war na koo liggéey ci dëkk ba tàmbali na ko ba def fa 8 kilomètres yoo xam ne yokk na ko, comme ni ko monsieur le ministre defee ca Fatick gëm dëkk nga xam ne waa Fatick yëpp rafetlu na liggéey.
Jërëjëf Mamor Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Chérif.
Maa ngi masawu suñu yaay yooyu ak suñu sista yi ak ñëpp ñi nga xam ne ki góor ak jigéen ñi ci bokk di manifester les cas de viol. Mais cas de viol, ñun suñu jigéen ñi ak góor ñi dañ ci am responsabilité bu rëy a rëy rëy rëy, parce que boo gisee loolu di am, dafa am yoo xam ne ki dañ ko toléré suñu réew, parce que borom bi subhanahu wa taala lim la jox nga ne yow buguloo loolu, li la tubaab bi jox loolu nga soxla, tu seras toujours dans des problèmes. Gis nañ fi ay nit ñoo xam ni ki waruñu woon sax a waxati ci rajo wala ci télé, ñu jël ay télé yu mag ci réew mi nga xam ni ki 80% des Sénégalais dañ koy seetaan, ñu jël fa teg fa nit boo xam ni ki dañ ko condamné sur ça. Ndax lan? Ñëpp toléré ko. Mais nan ngeen di ñëwee di rey nit ñi ne da ngeen koy xeex? Lan moo tax génn leen bés boobu ngeen ne télé Youssou Ndour boobu dañ koy teg wala kii du fi toog? Lan moo tax defu leen ko? Ngeen toog ba yeneen ñi di am lu ëpp loolu dina amaat, parce que joxewuñu modèle. Li tax lii ñu bañ ko, joxewuñu ko tubaab yi fii lu ñu ñàkk ñàkk valeur. Képp koo xam ne xoos nga jigéen, ñemetoo toog publiquement ci télé wala ci leneen ngay wax. Bu na demal nga defi ko, waaye du ci ay télé ak i rajo ngay waxati. Beneen bi may wax, dama doon seetaan barke démb encore visité Mamadou Dia ak nu mu tuddati, Cheikh Anta Diop. Gis nga li ma jox mooy Sonko. Suñu papa yeeg suñu yaay yi nañ ñu bàyyi xel. Gis nga li ñu sàggante woon ba nga xam ne ki waroon a tabax Sénégal, ñu bàyyi ñi nga xam ne ki dañu ànd ak tubaab yi, ñu faagaagal Mamadou Dia, faagaagal Cheikh Anta Diop. Tey suñu papa yooyu ñu mel ni ñooñu ñu ngi fi ba tey. Tey ñoom ñoo nekk ci nguur gi ak ñi leen wër, ñu leen di jox ay malet ci guddi, xaaji guddi ñu leen di yóbbul ay malet.
Ñu leen di yóbbu seen doomi extérieur ñuy jàng ci université yi, di leen jox ay terrain, ay hectares yi hectares. Ñooñu ñu ngi fi ba tey. Ñooñu ñoo topp tubaab yi ne mukk, ñun bu ñu àndul ak tubaab yi du ñu mën a tabax suñu réew. Te wóor na wóor Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Chérif woote ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Kooka la Birama.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax ba di la ñaanal Yàlla, Yàlla aar say njaboot, aar ki nga nekkal foofu ci technique bi.
Jërëjëf Sow.
Voilà, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp nawetu jàmm. Vraiment fii si Kolda démb rek ndox wàcc na fii laala, bariwul nag, mais ndox wàcc na fii démb. Ñu ngi koy sante suñu Borom bu baax a baax, di ko ñaan vraiment mu dolli ñu ndox toujours bi c'est béykat ndox la soxla nawet. Ndox li ko jëriñoo dañoo bari trop. Àll bi naataan kii bi yëpp ci ndox mi moo ko war a kii daal. Donc daal saa su ñu ñu ngi ñaan juróomi waxtu, saa yu jullee juróom waxtu yi, di ñaan Yàlla vraiment may ñu ndox bu sedd guy ak nawet bu kii. Loolu la président laaj, loolu la ministre de l'agriculture ci loolu la ñaan. Dinaa ñëw si affaire Kolda toujours. Fii si Fuladu, wax dëgg Yàlla, ñun dañuy sant Yàlla toujours, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu vraiment liggéey état bi. Mais am na foo xam ne dafa des. Lu des nag ñu ngi koy ñaaxal le président, tous les Sénégalais. Xam nga ne man Fuladu jaral na ma sama bakkan. Fuladu man ci laa bokk, ci lépp laa ko amee. Man du ma tay di jooyal Fuladu parce que mel ni ay tali de production. Tey jii nawet bi jotee nii laala, am na yeneen communes yi pour nga dem foofu laala il faut nga takk saret, oto moom mënu foo dem laala. Ñu ngi koy ñaan vraiment ne def dimbali foofu ay tali. Suñu pont Ilel bi yàgg nañ ko jooy. Fan yi passé le ministre Mansour Faye ñëw na fii laala xool ko, mu ne contrat bi dañ ko résilier, defaat beneen contrat, mais ba léegi nii laala gisaguñu dara. Ñu ngi koy fàttaliku vraiment promesse boobu noonu, ñu ngi koy xaar. Parce que wax dëgg Yàlla man Kolda, su ma sañoon Kolda dina mel ni comme Dakar, Kolda dina mel ni comme yeneen régions yi laala. Man loolu laay ñaan Yàlla toujours. Loolu si président conseil département de Kolda, professeur Moussa Baldé, bi mu toogee fii laal conseil département bi, lépp loo xam ne compétence am la, am loo xam ne jot na ko def. Loolu ñu ngi koy ñaan, di ko ñaaxal vraiment, di ko ñaan Yàlla mën a yeggali liggéeyam boobu noonu. Mel ni le musée, loo xam ne kenn mësu ko woon foog, loolu Kolda am na tey musée. Te ko jërëjëf, maa ngi lay.
Jërëjëf Umar Sow ca Fuladu. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mouhamadan Moustapha Pierre Almahdi Ngom, Kaolack.
Aha, Almahdi, waaw.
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 Donc premièrement, nekkinu mburoog sow ci melokaanu digale ñaari leader politique yu yëngu ci nguur gi niroo naak deal. Te kon liñ ciy nëbbu ci seen intérêt bopp donc war na tere askanu Sénégal ak yaakaaram ci ñoom. Ndegem ci cadre yokkute biñ fiy woote, homme d'état intérêt général u askan bi donc la fi war a nekkal ci yëngu-yëngoom, war ko fee nekke ci lu dul politique politicienne aussi bu jublu ci yombal ñetteeli mandat ci bopp réew mi ak doonante toogu njiitu réew mi. Àndandoo ni mburoog soow bu homme d'état yi nekke, na ñëpp xam ne du jëme réew kanam ci ngëneel, ndax li mu àndul ak dëggu ci lépp luy doxal intérêt général u askanu réewu jaamu Yàlla bi ñu dëkk. Kon nag loolu jaaduwul. Deuxièmement, comme fitna buy jur jëfu ñaawteef dafa yomba am ci mbir yi laal doxinu politique ci suñu réew, ci wàllu daan ci yoon ci mbiru ak terroriste, du mës a nekk yoon ñu bañ cee jiital ki nga xam ne dafa def ci yëngu-yëngoom lu indi situation bu jur jëfu ñaawteef suñ tuddee ak terroriste ci yëngu-yëngu politique ci biir réew mi. Comme par exemple dëgër bopp ba nekk fi candidat buy wut tollanti ñaareelu yoon mandaam ci boppu réew mi, dès lors que nul n'ignore que constitution bi mayu ko fi kenn, et que donc képp ku def lu mel noonu ne loolu du ñàkk a jur coow, fitna ak jëfu ñaawteef ci biir réew mi saa yu nit ñi jëngoo ci jamono élection. Alors que bu aju woon ci gëm Yàlla, njub bi mu ci àndal tere na ko def lu ni mel. Te tax na loolu dong moo fi mën a tax loi bi xeex doxalinu terrorisme te ñu jaare ko ci modification code pénal tegu ci yoonu dëgg bi intérêt général suñu askan. Joyeux anniversaire à Sud FM, la radio préférée du peuple sénégalais.
Jërëjëf Almahdiw, jërëjëf Almahdiw woote foofee ca Kaolack. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birama. Maa ngi lay nuyu waaye di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi nga bokkal liggéey bi.
Delloo ziar Moustapha.
Di kontaan ci yéen. Maa ngi nuyu Saasi ak Adja Soda Dieng, député Popola Adama, ñu ñëpp rek. Ñoom Sarif. Waaw, li ma njëkk a wax mooy ci affaire kii président de la République. Man li ma koy wax, li ma koy kii mooy na def attention, na def attention bu bëggee conseiller wala ku koy digal wala yooyu, du ay jàmbur yu jóge bitim réew. Na Sénégalais yi, am na Sénégalais yoo xam ne ñi ci biir Sénégal, ñoo xam ne ñii bu dégloo seen wax ak seen xalaat, incha Allahu taala du dugg ci benn kàmb. Bu dee conseiller rek, doomu Sénégal yi nekk bitim réew sax war na leen di déglu. Am na ñoo xam ne seen xel rafet na, lañ koy wax lépp njëriñu réew, njëriñam lay doon. Bu teg affaire politique, politicien bu mu xëccu dara loo xam ne li pour affaire bëgg nguur wala dana ko ci dugal wala kenn di ko ci jéem a dugal. Li mu war a def mooy continuer nii muy def, di tabax, di inaugurer, loolu la war a continuer, teg affaire politique, politicien fële ca àll ba. Ku mën a doon nag, moo xam parti opposition la wala ku mën a doon, ay waxam déglu ko. La nga xam ne li njëriñ la, njëriñ la cay jëlee, ci la askanu Sénégal di jëlee njëriñ, mu déglu ko, mu déglu ko, jàpp ko, jël ko, doxee ko, waxee ko, jëfe ko. Ku mën a doon nag, koo mën a doon nag, foo mën a bokk. Waaye ama ay ñoo xam ne ñi bitim réew la ñuy jógee ak yooyu di ko kii, loolu moom mën naa ñàkk. Bu dee conseil rek, am na conseil yu doy. Waaw, ak li ñu am ci ay ñoo xam ne seen xel rafet na, seen xalaat rafet na, te bu dee affaire lu jëme Sénégal kanam moom, incha Allahu taala mën nañ la ci teg ci yoon woo xam ne wii boo ko toppee Sénégal ci kanam rek lay jëm. Déema liggéeyal Sénégal daal ba bu ëllëgee mu jaar ci bunt bi, ñu am mu am lu mu def ci kiyam loo xam histoire am loo xam ne lii ñi ko jiitu woon kenn defu ko. Loolu daal moo ëpp solo di dugg ci yenn yi wala di dégg conseil yeneen nit yi jóge bitim réew. Non soxla.
Jërëjëf Moustapha woote ca Amérique, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Biti réew 33 841 22 33. Tey kenn tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
Salaamaaleykum. 88 lay doon 628 98 98. Sëñ bi déglul ci aha mujj na dem, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ba doomi soxna yi fanaan.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
El Hadj Moussa Thiam.
Kooku?
El Hadj Pape Ngom Medina, na nga def?
Sant alhamdulilah Pape.
Waaw, na ngeen def?
Ñoo ngi sant alhamdulilah.
Ah, métier journaliste de, est-ce que yàquwul Sénégal?
Ah, lu ko yàq?
Ah, journaliste yi de léegi day mel ni li ñu jàng est gaaruwaale moo ci raw.
Déet waay.
Wallahi journaliste yi ni mu biyee théâtre yàqoo, moom la seen métier mi yàqoo. Journaliste boo xam ne gaaruwaale rek. Beneen bi mooy loi bi ñu naan baaxul. Mooy ñi taal magasin jàmbur yi ak kër jàmbur yi, ñoom rek ñoo ne loi bi baaxul. Mais loi boo xam ne bu la neexee marché monument ba pale te dara du la ci fekk, mais boo taalee kër nit. Et puis nit ñi, réew mi coxor dugg na fi, ah. Parce que bi ñu taalee oto Youssou Ndour, taal kër El Hadj Diouf, ñoom ñii di manifester muy Y'en a marre, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Karim Xrum Xax, déggu ma kenn ku ci mosawu Youssou Ndour wala nga dem fa, wala nga dem fa nimeku ko. Te Youssou Ndour 500 employé la créé ñuy liggéey di yóbbu seen kër. Kon ku taali otoom Youssou Ndour ba mu bindee seg bi la gën a gëj a xam oto yi nan la mel, ndax ay employé am la ko jëndal. Ñoom ñii naan ay patriote lañu, kenn embauché wu ci ñu ñaari mbindaan ci kër. Youssou Ndour embauché 500 personnes, ñu taal otoom yoo xam ne ay employé am la ko jëndal. Ñoom ñu naan ay patriote lañu, mu mel ni mbir ma dañ caa kontaan.
Maanaam nervi nervi nervi, bala ñuy wax nervi, ñi taal kër jàmbur yi nañ ci wax. Et puis li gën a garaaw ci taal kër, nga taal kër nit xam boroom, ñi taal kër gi xam boroom. Loolu bu duggee ci réew, réew ma sànku na. Loolu danger la ci ñun ñëpp. Maanaam kër gi ñi ko taal avant ñu taal xam nañu ki ko moom. Lu garaaw a garaaw a nga noonu ci réew mi, te loolu war nañ cee loo xam nañu xool ku taal këru nit ñi jàpp la tëj la, te kenn warul la baal, kenn warul la ñaanal. Ñi seen parti moom taal ak menace de mort ak yàq mooy seen liggéey, ñooñu ànduñu ci. Wasalaam.
Jërëjëf Pape Ngom ca Medina. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi. Mënatuma noppi di ko way.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Kilifa gi, ziar naa la.
Delloo ziar.
Waaw, man damaa bëgg a leb tur bi de.
Di woote fan?
Maa ngi woote Tivaouane.
Acca, bisimilah.
Waaw, man mais dafa am lu ma bëggoon dénoncer, benn hôpital bu nekk Touba. Waaw, hôpital bu ñuy wax fële Matlaboul Fawzeyni, non fii Matlaboul ni nga yaakaar naa.
Waxal lu la leer de.
Man hôpital bu dama yaakaar ne sax hôpital privé la. Ah waaw, parce que ñoom li ñuy def nit ñi dafa métti trop.
Lu fa xew?
Ah waaw, man am sama benn sœur bu fa nekkan malade, mais moom heure bu xëyee dañ koy laaju xaalis.
Teg ko ci lan?
Ah non, dañ ko teg kay, teguñu ko ci dara. Ba démb rek ñu ngi naan bi ñëwee ñu facturé ko 155 000 ci ay affaire ba pare. Mais bi grand bi demaatee, bi ñu waxee ak moom, ñun ko dañoo juum, man ko juumuñu, dañoo bëgg na dox ci sa kaw rek. Bi ngeen xawee kii xaw a dëgërlu, ñu ne ñu mënuñu leen napp, ñu reculer, mais loolu xam nga ni jaaduwul. Sénégal sa waay li fi nekk yéeme na de.
Lu ciy pexe?
Ah waaw, ah man de xaw ma lu ciy pexe, waaye lii de bu dakkul xamal naa ni xeex dina amaat de. Lii moom wax dëgg yàlla mooy tax nit ñi révolté moom. Ah ndax wax dëgg yàlla nañ nekk foofu di faju, yow liñ fa frais mënuñu la ko wax, fekk ni xamoo ñaata la. Ay trois ay 400 000 fi mu ne ñàkk ko, te moom dafa accouché woon foofu, xale bi feebar, ñuy faj xale bi la ñuy faj, mais loolu lépp ci lañ ko ciy laaj. Ñu ko dañ koy opéré, heure bu xëyee ñu koy jël ay ordonnance yi 40 000 yu kenn xamul ci xale bu ñuy faj rek. Man loolu man damaa jaaxal, moo tax sama ma yaakaar man hôpital ba privé la.
Jërëjëf.
En tout cas yéeme na de.
Yéeme na kañ.
Suñ réew mi war na yàlla yéeme na.
Jërëjëf sëñ boobe woote ca Tivaouane, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi.
Waaw.
Rajo boobu da nga koy fay.
Waaw, fay naa ko. Li ma doon déglu la. Waaw, bon, li may wax man, wax sama xalaat rek. Parce que li ma jëkkee bëgg a wax mooy est-ce que jërul ñu seet di seet ci woote wax sa xalaat yi nit ñi, ndax am na seen test nito di courage, parce que benn façon wax yi ku koy wax ci nit ñi di ko wax ci réew mi ne ko, mais xool bu fekkoon ne américains yi daf mën a def test ñuy wax lu dul dëgg, mais ñuy woote war nañoo xool ba xam am na ci loo xam ne du wér. Nekk ci réew mi bi nga fi nekkee génn góo yaa nit ñee yemal xam gënoo leen, mënoo leen a orienté fenn. Ña nga nekkal bitim réew yaa ñoom yéen, bu fekkee bitim réew nga nekk, ña nga fa nekkal mënuloo leen dara, Sénégal leen fa nekk. Kon war nga am xam dalu xel ni gënoo yeewu nit ñi, mënoo leen a orienté fenn. C'est que réew mi li fi xew bari na, waaye nag Defe ni yow da ngay génn rek, nit ñi génn nañu, dem nañu fu ne, ñëwaat nañu dal. Am na ci yoo xam ne ay ñàkk a yeewu la rek wala ak wéral. Merci beaucoup.
Jërëjëf mbokk moomee daal di woote, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 30.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Aha, maa ngi lay fay Mar.
Ñu nuyu Socé, Pape Laye ak Assane, ñëpp bàyyiwuma kenn. Waa Sud FM, rajo bi nga xamante ne moom Sénégal ñëpp a koy déglu. Tey la samedi nag, muy le 3 juillet 2021. Suba la 4 juillet 2021 di indépendant Amérique. Ñu amoon seen freedom 1876 la Amérique amoon indépendant. Suba ñu koy feetal fii. Man ma nekk citoyen comme ñëpp, incha Allah. Di wax ni rek, Birama, Sénégal metti na torop fii ñu toll. Ndax bu ma gisee militaires yi génn ci mbedd mi dem ba léegi ñuy def ay marche yi metti, nga gis Ndar yëngu, nit ñaa ngay def marche ngir ñi fi nekk jiite réew Sénégal jàpp nit ñi, souffrir leen, souffrir ba nit ñëpp amatuñu dara. Tabaski gaa ngi ni jub si, ku cotisé wul booloo nekk benn, est-ce que di ngeen mën a jënd xar? Ah, xar yi dana cher de, te xaalis amul.
Ñu ko jënd de.
Te fii ñu toll nii moom, li ñu war a wax mooy nañu faxee dëkk bi am xaalis, nañu bàyyi marché ambulant yi, ñu bàyyi li ñu dem lali di jaay, commerçant yi ibbi ñuy jaay, ñu ibbi réew mi, nit ñi génn commencé jënd lu ñu am, nañu ko spendé. Su ko defee gars yi mën a am xaalis, ñu mën a jënd ay xar, mën a xotti, mën a préparer tabaski gi, ndax ci weeru tabaski la ñu nekk. Heure bi mu musaan jot, président Abdoulaye Wade day génn dem indi xaalis bu bëree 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 bëri ci réew mi. Bu indee xaalis bu bëri ci réew mi, su ko defee ñu tas ko ci réew mi, ku nekk mën cee gis sa bopp. Te loolu nekk na loo xamante ne amatul, ndax ki fi nekk liggéeyul, day war di taxawaalu ak i nitam, di politique, di campagne pour nax nit ñi. Te loolu moom war a jeex, war a jeex Sénégal. Waaw, loolu moom dafa war a jeex Sénégal. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di kontaan ci rajo bi ni muy doxee, di kontaan ci auditeurs yëpp, naan leen maar américain forever.
Jërëjëf Mar woote ca Amérique. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Jàpp naa dootuma bàyyi. Way weet, way weet, way weet. Mënatuma noppi di ko way, mënatuma weet, te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Birama.
Waaw.
Na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Mamadou Diop la, AIBD.
Aha, Diop AIBD, waaw.
Na ngeen def, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jàmm. Ah, waaye yaa ngi koy laaj lan moo ciy pexe de. Pexe mi.
Waaw.
Pexe mi kay mooy ñun ñëpp ñu ragal Yàlla rek. Waaw, di gën a góorgóorlu rek, ragal Yàlla rek, tey def te Yàlla tax, tey wax te Yàlla tax itam, tey wax lu nu xam. Loolu itam de ci pexe yi la. Waaye bu fekkee it kenn ku ne fu nga nekk say pexe nga fay def rek, wala kuy waxi say pexe rek ngay waxee, affaire bi du sotti de. Waaw, yow Birama, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di déclarer nag toujours suñu ci voyage président bi ci dem ak Thiès gi. Ndax ñun dañu dëkk ci frontière bi, maanaam région de Thiès ak région de Diourbel. Foofu la ñu dëkkee, te dafa am ay dëkk foofu yoo xam ne yi dëkk yu mag lañu, moom la ñuy réclamer pour courant bi ñu dimbali ñu ci ndax ñu mën a am courant. Fu mel ni Ngabal la ak Ndadeen ak ay Sangaay yooyu.
Jëm ba Mbafey. Foofu yëpp dëkk yu mag a fa nekk. Léegi nag dañuy ñaan président bi, def na fa lu bari, def na ko, waaye na gën a vérifier roq yooyu, ñu seet ko bu baax pour yokk leen ko. Jërëjëf Birama, allez.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah ala waaw, dama yaakaar ne sax crédit bi daa jeex. Merci ah.
Jërëjëf Mamadou Diop ci AIBD, ci moom nañu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 18h jotee, ki la di Xabsa Elimane Wane ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wend ak seen programme seen rajo.